Del abonné, del abonné ci lum gën a gaaw, del abonné.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, waaye di leen jaajëfal ci seen ànd bi ci seen bi Labé TV. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Seen xarit Thierno Abdourahmane Wilane moo ñëw fii nii ci seen émission bi nga xam ne moom mooy émission wu réseaux sociaux bi. Ñu def ci attention, très attention, ndaxte réseaux sociaux bi tey mu ngi toj àdduna bi. Li nga xam ne nag mooy YouTube bi, il faut ñu koy moytu, ñu def ci attention bu baax a baax. Mais balaa ñuy dugg ci thème bi rek, kanaa rek di nuyu mbokki téléspectateurs yi, waaye tamit di nuyu ku ci mel ni oustaz Ibrahima Sow, di ko ziar bu baax a baax, ak Ibrahima Cissé, bàyyuñ kenn, ak képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey ci Labé TV. Yéen yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Gannaaw kenn digg yàgg nañ toog ay diir yoo xam ne defuñu émission, loolu ñu ngi ciy jégal bu baax a baax. Kanaa kenn di leen wax ne rek ak mbas mi ak yu bëri, programme yu bëri yoo xam ne moom la ñu waroon def, moo taxoon ñu gëj a ñëw def ay suñuy émission. Loolu nag ñu ngi ci jégal bu baax a baax. Kanaa kenn ñi nuyu ñëpp daal, nuyu ñi nga xam ne ñoo jàpp ci télé bi Labé TV, bàyyuñ kenn, ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméra bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci son, ci technicien bi, bàyyuñ kenn daal, ñu leen di ziar bu baax a baax. Kanaa kenn bu leen fàtte abonné rek ci seen ci li YouTube bi, ngeen abonné mu gaaw a gaaw, ngeen dugg ci Facebook bi aussi ngeen abonné, waaye tamit ngeen rejoindre suñu rajo boobu noonu di Labé FM ci Facebook bi, ngeen rejoindre groupe bi, loolu dina si am solo lool. Gannaaw loolu nag, seen xarit Thierno Abdourahmane Wilane moo leen defar réseaux sociaux à chaque fois fii nii ci Labé TV. Tey nag dañuy dugg ci benn lii bi nga ci benn point boo xam ne dafa am solo lool, te nit ñi war see moytu bu baax a baax, ndaxte lu ci ëpp moo yàq àdduna bi. Kon loolu dafa am solo lool, parce que tey point booy bi may wax noonu mooy point bi nga xam ne tey jii nit dina la laajte sa numéro ci Facebook bi, nga jox ko te xamoo ko. Loolu il faut ñu ci def très attention bu baax a baax a baax, ndax gis nga côté boobu noonu yàq na sëy yu bëri, waaye tamit yàq na diggante yu bëri. Kon loolu il faut ñu ci def attention, ndax di nga gis koo xam ne dina ñëw jël photo, par exemple Eto'o Fils bi nga xam ne mooy joueur boobu nekk Cameroun, da koy jël def ko ci profil Facebook bi. Après léegi nag da lay bindal message, mu ne la man la Eto'o nangam, man la Eto'o Fils, joueur boobu nga xam ne moo nekk Cameroun, léegi maa bëgg nga nekk sama xarit. Yooyu daal da lay jëm a provoqué daal, jëm laa ñoddi ba nga gëm ko nag. Léegi nag nga daal yow boo muusu rek da nga koy wax ne léegi jox ma sa numéro. Bu la joxee numéro am nag, ngeen commencé waxtaan ci WhatsApp bi, day dem ba yàgg. Yow bu fekkee ne yow am nga xel wala ku muus nga, da nga koy jéem a testé daal ci ban côté. Da nga koy woo appel vidéo, nga xool est-ce que moom Eto'o la. Mais gars yi, il faut ngeen xam ne fi ñu toll, jamono bi ñu toll nii, affaire machine wala affaire réseaux sociaux, waa affaire technologie si boppam moo dem, moo avancé, dafa avancé. Léegi nit ñi dara jaaxalatu leen, dara jaaxalatu leen. Di nga gis, di nga ko woo ba pare appel vidéo, mu jël vidéo Eto'o Fils woon la ko, te fekk du moom de, mais moom mu ngi wax ci suuf, moom day wax, mais yow geste Eto'o Fils rek ngay gis. Yow nag boo muusul nag, da ngay wax ne kii Eto'o Fils la, fekk du moom, fekk waa ji daf laa tegal benn vidéo Eto'o Fils, moom muy wax ci suuf. Kon loolu il faut ñu ci def très attention, ndax gars yi ñu ngi ñu bëri léegi noonu la ñuy dooree. Mun nañ jël photo Macky Sall, mun nañ jël photo Sadio Mané ak photo bu mun di doon ci ñi nga xam ne ñoo siiw ci àdduna bi. Ñooñu la ñuy jël, ñu ne la ñun la nangam, waaw, dañoo bëggoon nekk sa xarit, dañ laa bëgg a may xaalis nangam. Léegi na yow boo muusul rek da ngay jël seen numéro, ngeen di jokkante, ngeen di jokkalante ci biir WhatsApp bi wala feneen. Su boobaa nag ñoom am na ñi fu ñuy jaar ba dóor la dóor bu métti, jël sa xaalis. Kon loolu il faut ñuy def très attention bu baax a baax. Après nag bu la woowee, après yow nga jëm koo expliquer sa problème. Par exemple nga ne ko man dama bëggoon ñëw dem ci réew ma nangam nangam, Gis nga, léegi nag moom dina la jox benn papier, nee na nga ko remplir. C'est que affaire bi dañ ma ko mus a def, moo tax ma gën ci yeew bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag buñ la woowee, jox la benn papier, na nga ko remplir, da nga koy remplir ba pare, boo deful attention ba jox leen sa numéro Orange Money, mooy am nga problème. Waaw, ndax danañ fexe ba pirater ko. Loolu il faut ñu ci def très attention. Numéro Orange Money, loolu nañ ci def attention bu ñu koy joxee, loolu wóorul. Numéro Orange Money nañ ko garder. Waaw, nañ ci def très attention. Lu ci mel ni ay ubbi compte yi, bu ñu la waxee numéro Orange Money, defal très attention balaa nga ci dugg. Waaw, balaa nga ci dugg, def ci très attention. Léegi nag boo ko envoyé liste boobu, nga remplir sa tur, remplir sa lépp, mooy la nag léegi bagage bi nag balaa nga si jóg, da ñuy envoyé 35 000. Déjà fen ñëw na, fen ñëw na, ndax nit ki nag nga ko bëgg a mayee bagage, après di ko laaj ci 35 000 encore. Mais nag bu fekkee ne yow ko muus nga, da nga koy wax ne léegi 35 000 yooyu noonu yi nga xam ne yow loolu laa la war a yóbbante, jël ko ci xaalis bi nga xam ne moom nga ma nar a may. Bu fekkee ku muus nga, noonu ngay doxalee. Bu fekkee ne muusoo, di nga dem envoyé ko 35 000. Kon loolu il faut ñu si def très attention, ndax ñu bëri léegi côté boobu la ñuy naxee nit ñi. Nit ñi dafa mel ni ba tey yeewooguñ ci li ñuy def. Gis nga, nit ki da nga war a gëm sa bopp, te nit bu la naree dugal ci yenn yi, dañ ci def très attention. Boo muusul rek da ngay daanu, boo muusul rek da ngay daanu. Kon réseaux sociaux bi li ci nekk dafa doy waar. Bu leen gis nit rek laajte ko numéro téléphone am, wala ngeen gis ku leen laajte seen numéro téléphone am ngeen jox ko, loolu moo gën a danger. Loolu baaxul, parce que di nga xam, di nga dem ba benn jamono, xëy na am na ñoo xam ne sax dañuy jël numéro, ñu bëggante ci biir, après ñu dem fi ñuy tase, ñu dem ba ñu tase, ñu bëgg def mariage, après problème am. Te pourtant mbëggeel boobu noonu mbëggeel à distance la woon, mbëggeel à distance la woon de. Gis nga, mbëggeel à distance la moo gën a bon. Def leen si très attention bu baax a baax. Moo tax man ñiy tukki di bàyyi fi seen jabar, ñooñu laay ñëwuma leen dara, ñëwuma leen de. Waaw, ñëwuma leen dara. Waaw, il faut ñu def très attention. Amour à distance, amour à distance wóorul, wóorul dara. Kon dara jaral ñuy dugg ci Facebook bi di laaj ay numéro jàmbur, gis nga, di pirater seeni compte. Loolu daal pour man amul benn sens. Waaw, ndax aussi tamit ngeen def très attention, nit laajte leen seen numéro rek nga jël, nga jox ko, nga joxe sa numéro. Boo bés boo joxe sa numéro, nga dugg ci WhatsApp bi, moom mun na laa wax ne envoyé ma sa photo. Boo ko envoyé sa photo rek, loru nga. Koo xamul noo koy envoyé sa photo? Boo ko envoyé mu montage ko, mu nar ko publier, mooy la boo ma joxul temps dinaa publier photo yi. Kon loolu il faut ñu war xoolal fi ñu toll ñi, dañoo war a muus, muus dëgg dañ ko war a def. Gis nga, ak wàllu internet yi léegi dañ ci war a dépassé. Ñu bëri léegi dépassé nañ côté bii, ñun dañ ci war a dépassé. Te gars yi nag, gars yi leen ma wax leen benn affaire. Gis nga, groupe yi nañ ciy def très attention. Groupe yi nañuy xam lan la ñuy wax, bu ñuy wax nañu xam li ñuy wax. Booy envoyé, xamal li ngay envoyé, muy photo, muy vidéo, defal très attention ci li ngay envoyé. Jamono buñ toll nii moo doy waar lool. Fi may waxee nag, xëy na ñu bëri ñu ngi may comprendre ci côté boobu. Waaw, kon loolu nañ ci def très attention ci wàllu réseaux sociaux. Nañ laajte la numéro rek nga jox, yàkkamti nga jàpp ni moom la, fekk du moom. Waaw, kon loolu ñun léegi dañoo war a yeewu ci côté boobu. Moo tax gis nga xale yi dañ leen war a yóbbu ñu jàngi, ndax gis nga jamono buñ toll nii boo jàngul yu bëri dañ la ciy nax. Moo tax gis nga tey boo toogoon di déglu RFM wala ngay déglu, ni ñu koy waxatee sax, Walfadjri suba teel, lu ci mel ni xalaas yooyu noonu, da ngay waaru daal li ngay dégg. Man pour man daal, man loolu mun ma ko imaginer quoi, nit ñi naxee nit ñi. Gis nga jamono bu ñu toll nit ñi ñoo war a muus léegi. Gis nga fii lépp loo fi gis lu bon, am na lu ñëwagul te am na loo gisagul aussi. Nañ ci def très attention, nañ ci def très attention, ñu moytu Facebook bi wala yeneen yi nga xam ne bokk na ci réseaux sociaux, lu ci mel ni groupe yi, WhatsApp yi, ñu def très attention bu baax a baax, ak yeneen lu ci mel ni Instagram, ñu def très attention bu baax a baax, ñu xam lu ñuy dugal ak lu ñuy wax aussi. Loolu dafa Am important. Kon mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Kanaa kenn balaa ñuy tàggoo rek, di leen sànni yenn kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla il faut ñu sànni. Am na kàddu yoo xam ne bëgg nañ ko sànni te il faut ñu sànni ko, mooy que ne nañu defar xol yi, ñu bokk. Ñun yëpp ay jullit leen. Sénégal fii jullit leen ñu xamee. Kon nañu respecté suñu diine, ñu bañ a def nii, bañ a saaraan. Gis nga, sàcc dara jaru ko ci àdduna bi, fen dara jaru ko ci àdduna bi, rambaaj muy njaalo muy leneen nag dara ci baaxul, surtout ma fen moom moo gën a bon. Kon yii en tant que xale bi wala mag bi dañ ko war a moytu, wala en tant que jullit bi lay wax sax dañoo war a moytu yii. Yii mooy xeet yi nga xam ne nag nit bu ci nekkee rek da ngaa réer déjà, xamatoo ci li nga nekk. Kon loolu dafa am solo lool, nañuy moytu xeet zaaru xeet yu bon yooyu baaxul, lu ci mel ni fen, rambaaj, njaalo ak yeneen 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 ñi ci biir yoo xam ne limu ma ko, waaye ñi nañ def très attention ci yi ndax baaxul. Gis nga ñi sacrifice aussi, dinaa wax ak ñoom, nañ def très attention. Sacrifice, rey sa doom ngir am xaalis, dara jaru ko, dara jaru ko. Am kër bu rafet du dara, am xaalis bu bari du dara. Gis nga, am Yàlla moo gën lépp, am Yàlla moo gën am xaalis, am Yàlla moo gën am kër bu rafet. Gis nga yii daal dara jarulu ma may dem di rey sama doom, déedéet, dara jarul ko. Te yàgg-yàgg fee la ñuy mujjee, pax ba la ñuy mujjee. Yéen nii jaru ko. Te fii li ma jaaxal, looy sacrifice, boo sacrifice loo am am alal, booy dem fii nga koy bàyyi, ana njëriñ ba? Bu fekkoon da ngay dund ba abadan doo musa dee. Mais loo xam ne boo sacrifice rey sa doom, yàgg yàgg fii ngay bàyyi alal bi. Gars yi, nañ def très attention, nañ def très attention ci li ñuy def. Jamono bi dafa toll fu métti, ah, jamono bi toll na fu métti de. Nañu defar waat bu baax a baax, sa jot na de, surtout ñun xale yi sax nañu defar waat bu baax yar bi, surtout ma yar bi dafa des, yar bi dafa des. Te nit boo amee ay doom ñu nekk ci réseaux sociaux bi, da nga leen war a bàyyi xel à chaque fois, ndax gis nga réseaux sociaux bi jamono bi ñu toll nii, li muy yàq ci nit moo ëpp li muy defar. Kon loolu nañ ci def très attention bu baax a baax. Ñi leen di jaajëfal bu baax a baax sama gars yi ñu ngi mayoon 15 minutes ci suñu émission bi nga xam ne mooy réseaux sociaux. Tey nag ñu ngi doon waxtaane ci wàllu Facebook, ci li nga xam ne gars yi nga xam ne ñooy joxe seen numéro ci Facebook bi wala ay yeneen yeneen. Loolu daal nañ ci def très attention bu baax a baax. Kanaa kenn di leen jaajëfal bu baax a baax. Temps bi xaw nañoo dab. Seen xarit Thierno Abdourahmane Wilane moo leen doon defal seen émission bi nag di réseaux sociaux. Kanaa kenn di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Waaye gàmmu mawlud bi nga xam ne passé na nii aussi, ñu ngi leen di ziare, di leen baalu ak aussi, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwén déwén. Seen xarit moo fi nekkoon, Thierno Abdourahmane Wilane. Ñu ngi leen di jox dig daje bi beneen yoon incha Allah, fii nii ci Labé TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Labé TV, votre chaîne de proximité.